Mbectemi TV, Mbectemi TV. Mbectemi TV, Mbectemi TV. Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.
Sant di ñaan moo tax ma jóg, kuñ dimbali moo war a jóg, sant di wax jaajëfati, cant ak ngërëm moo tax ma wax.
Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada seydina Muhammadin wa ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér, waaye Serigne Cheikh Jëmbu Fall yal na fi yàgg te wér, waaye Serigne Amdi Khady Fall yal na fi yàgg te wér. Tey nag guddig àjjuma ji, guddig àjjuma gi dafa ala daw mi, ndax guddig àjjuma daan na am, waaye guddi gi day ñaareelu guddig àjjuma goo xamee ne moom la ñuy taxawee ndoguy Serigne Amdi Khady Fall yi, ànd kooku waa kër Serigne Amdi Khady yëpp. Waaye tamit tey ma taxaw ak jëwriñ ju mag ji muy Serigne Baye Modou. Serigne bi, nga gis nag yi ñu tëral, gis daral bi fees dell ci Baye Fall, loolu ban jàngat nga ci am?
Barki borom Touba, doole maam Cheikh Fall, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall jëm yàlla na fi yàgg te wér. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw guñ ci nuyoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq lépp nda jëm sëriñ bi. Ginnaaw guñ waxte jërëjëfat Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidou Moukhtar Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen leer tànk seen barke. Tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàgg lu ànd ak wér. Ginnaaw guñ jaajëfatalee sa maam Cheikh Ibra Fall, tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëm fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall, ñu dippee ko maam Cheikh Fall, yàgg lu ko ànd ak wér. Ginnaaw guñ jaajëfatalee Serigne Modou Aminta Fall jàmbaari Xelkom, ñaan yàlla suñu borom yokk leeram taas ci barkeem. Soxna May, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax. Mu mel ni da nga laaj laaj bu am solo, muy fii ñu nekk ci kër Cheikh ak ci ndogu yi. Mu doon loo xamante ni kenn ku nekk war naa xam ne buñ nee weeru koor ne ndogu, xel dem ci Baye Fall yi, muy kan maam Cheikh Fall Lamp Babul Mouridina. Waaye fii ñu teew te ni nga ko waxee, muy kër si Amdi Khady Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Fall Lamp Babul Mouridina. Mu doon loo xam ne nag ndigal lu bàyyeekoon la ci ku tedd ki jëmal ci maam Cheikh Fall Lamp Babul Mouridina. Ndigal loolee di dox di dox di dox bak si fii tey ba law fi. Waaye ndigal lii ñu gis tey nag ndigal la ci biir ndigal yi, te buñ ne ndigal la ci biir ndigal na jaaxal kenn ku ci nekk, ndax kat xam nañ ne ndogu yi bis bu nekk ñu ngi koy togg, rawat na ci Touba. Waaye bu dee njaareem la, guddi àjjuma dañuy waajal lewatal yi, àjjuma ñu def lewatal googee. Kon loolee li ti ko waral nag daa nekk ndigal ci biir ndigal yi. Xam naa loolee bu fekkee incha Allah rabbi nga ci laaj yi dañ ko boole ci laaj yooyee. Kon ñu jox kàddu foofu rek daal di koy daanele bu baax a baax. Jërëjëf.
Kon nag mën nañoo xamee ne Baye Fall moom jëfe ndigal rek la nekkee, ndax gis ginnaaw ba mu jëlee ba ci maam Cheikh amee ndigal ci sëñ bu mag bi, waaye tamit maam Cheikh ba mu làqoo ba sëñ bi mag bi làqoo yàgg na, waaye mu ngi mel ni ay ati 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 at la, waaye teewul tey la Baye Fall yi gën a taxaw, tey la Baye Fall yi gën a mën na ñuy def. Kon sëriñ bi, ni nga gisee daaw amul ndogu yi dañ ko doon togg noonu di ko yóbbu, waaye ren wuy si bi est-ce que doo amaatoo ci beneen jàngat?
Akasa ci laaj boobee, xam nga dafa mel ni gone gu ndeyam tukki woon comme war a nàmp, bu dikkee la muy njëkk a def rek mooy seex ca weñ ba nàmp, ndax dafay namb nàmp boobee. Fu mu toll nii Baay Faal yi maanaam ñoo namoon ndogu yi ci mbooloo mi, ci dajaloo gi, wante ci gis xéewal gi xamante ak ci liggéey bi. Ndax fu mu toll nii da ngay dégg léeg-léeg gars yi di wax naan murid dañu bëri programme, ñu leen déedéet, sëriñ bi dafa bëri victoire te murid yi mën a jubilé. Kon loolu moo war a tey ji xew-xew bu dem nii, ndax daaw ci weeru koor gi Baay Faal boo ci gis boo ko waxee bu la ko waxul xolam day jeex, ndax lan? Ndax namm togg ndogu yi. Su borom dogaloon xew-xew jamono ñu dajale ñi nga xamante ne ay nit la ñuy tànn ci ay nombre jëfal leen liggéey bi, ndax boobee jamono moo ko laajoon ci corona boobu di Covid 19 bi, ñu wax respecter les mesures barrières. Te loolu kenn ku ne xam na ne sëriñ bi ci boobam dafa xam jamono, mu doon loo xamante ne lu mu météo la, lu mu xam la, lu mu doxeele la. Ndax ci jamono peste bi defee na lu mel noonu ak yeneen jafe-jafe yu mu sam jamono, sëñ bi jox ci ay ndigal ngir gaay doxee noonu, ba moo waral daaw bu Covid bi dikkee it ñu joxe ndigal respecter mesures barrières yi. Waaye liggéey sëriñ bi xamul jamono gu naqari, xamul situation, xamul crise mondiale. Waaye nag bu fekkee ne contexte day xaw am lu muy laaj, dina ko ànd ak waa jamono, waaye terewul loolee it nag li nga xamante moom ci digg sëriñ bi lay doon rek dañ ciy gën a góorgóorlu. Ba loolu moo war a daaw mu demee noonee, gars yi namoon ko nag. Ren bi nga xam ne ndigal li jóg na moom, kenn ku ci nekk jóg ci ngir ñëw góorgóorlu ci, ndax fu mu toll nii ñu ngi seen ci mbokku taalibe ñu ci bari kenn dëkku ci njaareem, ñu ngi bàyyi koo soowu muy Dakar, ñii Thiès, ñii Mbuur, fenn ku nekk waaye dafa jógee ngir ñëw ngir jëf ci ndigal li nga xamante ne ci ku deek la bàyyi ko woon jëm ci maam Cheikh Fall Lamp Mouridina. Waaye ndigal yooyu di law di law ba nekkaat ndigal ci biir ndigal. Kon moo war tey ji mbokku taalibe bi ñëw wut si Amdi Khady Fall mi nga xamante ne moom mooy jekku ndigal ak ñeme ndigal. Mbokk yi topp Mbectemi TV ba léegi ci.
Ci liggéey bi ñu tàmbale woon rek, dañoo taxaw ak kenn ci suñuy jëwriñu Baye Fall yi, ci suñu nijaay yi ci liggéey bi, muy Baye Serigne, di koo xamante ne ku xam kër Sëriñ Amdi Khady Fall miin nga ko jëmam lool, mu doon ko xamante ne ku yàgg taxaw ci liggéey bi la. Kon su ko defee dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo rek, incha Allahu rabbi, daal di indi nag ay kàddu ci jëmm ji waral jëf ji, muy Sëriñ Amdi Khady Fall. Ndax Sëriñ Amdi Khady Fall daa doon koo xamante ni ku nekk dégg na turam, waaye ku ko gis it ci photo ko gis mbaa ci internet bi, waaye gis Sëriñ Amdi Khady Fall ci kàddoom jóg jafe na lool te jëf ji rëy. Su ko fekkoon suñu bàyyi bu ñu la laajoon ci kàddu gi, lan nga ñu mën a dimbale jëmmi ji Sëriñ Amdi Khady Fall, loo ñuy dénk?
Ak sa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax te yëkkati sunu kaddu, jéem a waxtaan tuuti ci Sëriñ Amdi Khady, ndax xam ko jafe na, lot nañ ci xam ko nag, wante Sëriñ Amdi jëmm la joo xam ne Sërif Assane la mu taxaw, Sërif Assane la mu sotti. Boo gisee jëf ji rëy te wax ji néew, gis benn néew, mooy day sërif. Ba pare ñu joxoon ko waajuram sëñ Mortala Fall, ñu joxoon ko waajuram sëriñ Mortala, Sëriñ Mortala yar ko, yor ko, tarbiyee ko, tarxee ko, mu yor doxinu sëñ Mortala nag, doxinu sëñ Mortala lay dox, ay tànkam ci lay jaar, ak bëggam yëpp it nag mooy sëriñ bi, bëggam yëpp mooy sëriñ bi, jëfam jëpp it mooy Cheikh Ibra. Sëñ bi day faral di wax ne yoon wi xamul borom tànk bu rëy, borom tànk bu tuut tey dox la xam. Kon Fall, yàlla nañ sama borom jàppale bañ mën a bokk ci borom tànk yi tuuti yi dox. Sëñ Amdi nag wax ko jafe na, wax ci moom it jafe na, ndax koo xamante ne dara ñoru ko lu ndigal, dara ñoru ko lu liggéeyal maamam, dara ñoru ko lu liggéeyal Cheikh Ibra. Dañ koy ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mënoon naa xëccooy kër, mënoon naa xëccoo oto yi rafet, wante defu ko. Amul kenn ku la mën a wax ne la Sëriñ Amdi moom étage bii wala moom terrasse bii. Yitteem, pastéefam, léppam mooy liggéeyal Cheikh Ibra. Mooy fa tànkam, fa Cheikh Sërif tegoon tànkam ba, fa la teg tànkam. Na Sërif meloon nag ci njabootu Cheikh Fall gi, noonu la sëñ Amdi Khady Fall mi mel rek ci njaboot gi. Comme li nga wax nii, jafe gi sëñ Amdi daanaka ñu bari biñ koy xam bi fi Sërif jógee lañ ko xam, ndax ma nga woon ca daara ja, fa ko bàyyam tegoon ci kër njool, fa la nekkoon ak daaru bayre, nekk tool ya rek, na dand tool ya te déglu ndigalul sëriñ bi. Ndigal lu ñëw nag mu wooy rakkam yëpp, waxtaan ci ak ñoom, daal dina maa tàmbalee lii, rakk yi fekk si ko. Kon dañuy ñaan ci barke Cheikh Sërif, yan bii mu yenu yàlla na woyof toy ci kawam, moog rakkam yi ak doomam yi ak taalibe yi. Sëriñ bi day faral di wax ne yoon wi sëriñ bi mooñ na ko ak ñett: jub na xocc, leer na nañ, sës na rëkk. Leer na nañ ci siraatul mustaqiim la tege, jub na xocc, ku réer da ngaa jàdd, sës na rëkk, ku soobu te yëggoo da ngaa doxut. Kon yàlla na yàlla defal ñu soobu te mën a yegg. Jëf jii ñuy liggéeyal Cheikh Ibra, ñi koy jëf, ndax sëriñ bi day faral di wax ne jëf ji ëpp solo ci jëf mooy nga joxe saw ñaq. Alal dafa metti, nga joxe saw ñaq ba pare ñëw gis fañ la koy defal ba doo naw sa jëf. Kon yàlla buñ naw suñ jëf, yàlla na suñu lépp sëriñ bi, te sëriñ Amdi Khady Fall yàgg fi lool ba naal bii mu naal fas ko yéen liggéeyal Cheikh Ibra, mu ànd koog rakkam yi ak doomam yi ak taalibeem yi. Sagub taalibe yëpp la, sagub murid yëpp laa nag, sagub Baay Fall yëpp la. Yàlla na ko Cheikh Fall jàppale, kàttanal ko te wéral ko ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Yéen seen télévision bi, yàlla na ko sama borom yàggal ba àdduna bépp di ko dégg ci barke Cheikh Sërif Assane. Ndogu yi kat mën na lépp de, lii mën na lépp de. Waaw, ndax jëf la joo xamante ne day jullit bu ne war ngay def saw ñaq, ku ko gis rek war nga ci def saw ñaq. Waaw, sëriñ bi daan wax ne su ma ko mënoon def ci wurumbal ba kenn du ko gis, fa la koy defee. Télévision yi léegi lañ ko nangu, ndax jamono toll na jamono yoo xam ne photo sax nanguwu ko, ndax dana day nuru ngistal. Soo gisee mu ne ñi koy togg, ku ci ñam xorom na yem sa cusu làmmiñ, te lor yi bu ko wan na nga ko tifli, ndax boo ko wanee da nga yut des sëñ Tuubaa sawee na la wax ndax ñor na wala ñorut. Loolu Cheikh Ibra rek ko man. Kon liggéey boobu muy liggéey nag, yàlla na Cheikh Ibra jàppale, kàttanal ñu, wéral ñu ba lépp lu sëriñ bi sumb ñu ànd koog moom ba am ci ndamul Cheikh Ibra ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Jërëjëf suñu Baye Serigne ci leeral am solo yooyu noonu nga xam ne indi na ko ci jëmm ju tedd jo Sëriñ Amdi Khady Fall. Yaakaar naa nu mu ko déggee noonu rek dafa doy sëkk ci tënk. Kon santaan nañ baal, santaat yi mbokku intro yi topp Mbectemi TV ci au cœur du mouridisme. Kon jërë ngeen jëf.
Mënul si baamtuwaat sa jëf ca daaray xel koom jënga jëf.
Ñanoon du kër xool nga jëf, yaa jébbale ñu yem jaajëfati. Ma del si baamtuwaat sa jëf ca daaray xel koom jënga jëf. Ñanoon du kër ci xool nga jëf, yaa jébbale ñu yem jaajëfati.
Ayca, mu ngi noonu. Kon jógee nañ ca gétt ga, muy mel ni murid yaa ngi waajal di lewetal, waaye nag tamit ñëw nañ fii nga xam ne fi la ñuy taalee cin li, waaye fekk nañu tamit cin lu ne daa tege indeem, tege kuddam ak matt ma koy boyal. Kon mën nañoo xam ne yaay faal yeeg baay faal yi pare nañ, macha Allah. Te nag ay inde inde ak cini cin yu baree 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 bari, mën nañoo gis ne li fi nekk mënuñu koo lim, waaye daal xam nañ ne rangée bi ñu taxaw lu ëpp 30 cin tax nekk na fi. Ñu gis ne même chose lañ ci def rek, inde bu ne wala cin lu ne rek dañ caa teg inde, teg ca kubéer, teg ca kuddu, waaye teg ca matt ma koy boyal. Kon macha Allah, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall moom pare nañ, waaye nag waa kër Sëñ Amdi Xadi kenn waxatu leen, ndax mu mi mel ni ñii moom dañoo noppi rek ngir jëfe ndigal, waaye nag murid ndigal la ñu wax, te yaay Fall ak baay Fall dañoo toog rek. Moo tax ku ci xamut wala ku ci amut lenn loo xam ci seen biir rek wala nekkoo ci seen biir bul wax, ndax fii metti na, tàng na, te ku ne xam na ne waajal la, duñ nelaw ba bët set incha Allah ba suba ak jàmm ñu nekk ci naaj bi. Bi ajuma bi passé njaareem 25 kii 45 degré la woon. Suba ñu Yàlla rek a xam lan lay doon, waaye xam nañ ne njaareem moom tàng na tàngoor woo xam ne ku ne ci mbana yi ak ci ni ñu jegee, incha Allah xam naa ne moom dina tàng lool. Sama classe gi boo leen fi dugaloon duñ fi mën a sax def dara, ñu togg ay mbanay manay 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 ginaar, waaye ñii tamit baxal nen yi teg ci kaw comme niñ koy décor boobu. Incha Allah bu subaa di ngeen am lu ngeen ci xam.
Mboolem jaboot ji gépp jotal ba Seex Sidi Moxtaar Mbàkke jotal cantam ci yow jaajëfati. Say ndegu Faal ñépp a ko xam, sellal sakkan nga laa ca xam, lim ba ko def du neex a xam, ndax doo ko wax jaajëfati. Say ndegu Faal ñépp a ko xam, sellal sakkan nga laa ca xam.
Mbokk Mbectemi TV, ba léegi ci wàccaay ndogu yi guddi àjjuma ji, ñu taxaw ak nag kenn ci suñu mbokkum taay suñu jëwriñ muy sëñ Maguette Diagne Zikrullah. Daanaka sax kàddu gi moom du sori, dañ koy jox mu nuyoo rek daal di am lu dafa gaay yi moom sëñ Maguette Diagne Zikrullah. Kon sëñ Maguette, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Mbectemi, ñu ngi leen di siyaar bu baax baax, leen jox seen wàccuwaay te du ko sàkku ci yéen. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba sa borom Yàlla defal leen tawfeex. Kon bu ko defee rek xanaa ñu barkeelu tuut tur Yàlla rek fasaale ci télé bi bu baax a baax te ci fasat sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te barke maam Serap Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, maam Cheikh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, maam Cheikh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, Amdi Fall Cheikh Mustafa, Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah, yàgga baax, la ilaha illallah. Barke borom Touba, jërë ngeen jëf. Ah, ñu ngi leen di siyaarewaat baax a baax. Ku dégg ni waxee sax xam ne wax dëgg Yàlla, ah, danoo jóge ca ndogo yi rek fas yéene ñëw siyaare ci sëñ Amdi Khady, tey ñaanal seen buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Cheikh Fall borom digal mu yàgg fi lool te njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor bi yëpp, barke maam Cheikh Fall.
Keneen xanaa damay njukkal.
Gor suñ defal de mooy njukkal ci ab sangam jaajëfati. Kii def ngir Yàlla moom du wax, gor suñ defal moo war a wax. Sëriñ Amdi Fall lii mu def jar na wax, moo tax ma wax jaajëfati. Yàlla nga doon maam Lamp Fall.
Yéen a ngi ànd ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim. Waaye ma fekk fii kuréelu Baye Fall, waaye Baye Fall bi kat daa mel ni jógee na fu sori ngir ñëw teewal bis bi, waaye tamit ñëw jëfe si ndigalu sëñ Amdi Xadi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di la wax ne nga nuyoog mbokki internetu Mbectemi TV yëpp.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi nuyu mbokku internet bi yëpp, di nuyu waa kër Maam Serigne Fall bi yëpp. Ah, man nag damaa déggul wolof, loolu tax xam naa ne waxtaan bi mënul sori, waaye di am mbégte bu mag a mag a mag a mag a mag, ndaxte yoonu Maam Serigne Fall amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Di sant Yàlla bu baax, di sant sama xarit bi nga xamante ne moo ma fi indi tey. C'est la première fois ma ñëw fii. Di ko sant Yàlla bu baax, ndax liggéeyal Yàlla ku la ci yóbbu deseetu la dara, ndax kii liggéeyal Yàlla ci waaru Yàlla rek la mën a nekk. Donc ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu Yàlla boolee ñu bokk ci liggéey bii. Waaw, rafet na lool, macha Allah. Di leen ñaanal yéen itam, yéen seen liggéey rafet na. Di leen ñaanal Yàlla ngeen toog ba lii àdduna bi yëpp xam ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant sëñ Touba bu baax, sant Maam Cheikh Fall, sant sëñ Amdi. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf Serigne Touba. Moom li may wax rek, ndegam dem na ba amum njaago, kon bu amee séeréer waa mu am ku déggul olof yi tamit, te am ay tubaab yi tamit, kenn du ci yàq dara. Maam Cheikh nag moom xajoo na lépp lu dikk yi tamit mu làmboo ko, waaye tamit rek ñu xam ne fii moom macha Allah pare nañ rek pour xaar suba. Di jaajëfal Baye Fall yeeg Yaay Fall yi fi nekk yëpp di xidma.
Wér naa pilik jaajëfati gànnaar ja xam nañ ci wér. Sëriñ Amdi moo ma xaar bu wér. Am na ñu noon dootuma wér. Wér naa pilik jaajëfati.
Ah, sëriñ bi, ni nga ko waxee dëgg la, sëriñ Amdi mooy jékku ndigal ak ñime ndigal. Loolu gis nañ ko fii, waaye mu ànd ko ak njaboot gi, waaye am nun ko ànde rafeti àndin nag. Ndax tey jii li fi li ñu naan li fi dee ci xàbboon tey, macha Allah, bari na bari goo xamee ne murid yi wuy wala yaay faal yeeg baay faal yi wuy si waat nañ sëriñ bi ak gën gaa rafeti wuy si. Murid yi, lan nga leen di wax? Ndax lii nii du jëfi, nee nañ sax, nee nañ du jëfi nit daal.
Waaw, xam nga du jëfi nit, boo ko déggee mooy ki ñu koy jëfal du nit, ka koy jëfe du nit. Ndax ku xam dëgg-dëgg sëñ beeg dëgg-dëgg maam Serap Fall, boo leen xoolee ci ay jëmm yi da ngay juum. Xëy nag seen jëmm nuru doomu aadama, wante jëf ngi ci gàttal du jëfi nit. Ndax ci misaal gi dong léeg-léeg nga gis ci football bi, maa ngi koy jégalu, ci exemple lay doon lekk, ku mel ni benn waay def bu affaire ba garaaw, ñu ne kii du nit, jinne la wala nangam sàngam. Ka loolee ci lu gàtt la, ku ko jëm ay yoon mën ko. Waaye li tax du yëfi nit mooy liggéey ba mu lew la, alal lu mu neexee sax ci xol, nga nangu koo jël, nangu koo joxe. Waxoo kaañ bokk, waxoo kaañ séddoo, déedéet, da nga naan ko yow jëlal ma toog. Ndax fu mu toll nii liñ tool yi bari bari, li ngay gis bagage yi bari bari, amu ci benn Baay Faal bu la mu wax ne lii lay saf. Kon na nga defar ba mu neex daal di koy joxe. Kookee nag la sëñ bi waxoon ne kan mooy ku am fit? Ñu ne ko Mbàkke, xanaa day ku nekk wax ku am fit mu mel. Sëñ bi ne déedéet, borom fit dëgg mooy ki nga xamante day liggéey ba mu leew ko doom, joxe ko Yàlla tax, daal di féetewoo suñu borom. Kon loolee day firndeel ni kon si Amdi Khady Fall mii ku am fit la, wante fit googee nag da kaa jëlee ci waajur bu tedd boobu Cheikh Sidi Assane Fall. Ndax nee naa la lii nii ndigal la ci biir ndigal, te xam naa ne suba incha Allahu rabbi buñ àggee ci bëccëg gi ci togg yi dinañ la ci gën a leeral li tax ñu la ndigal la ci biir ndigal la, ba képp ku ko dégg di nga xamante ne lii nii lu def na loo xamante ne di gars yi dañoo ragal xiif wala ragal bañ a naan moo tax ñu féetewoo togg yi, déedéet. Wante loo xamante ne la ci biir lu maam Serap Fall indi la, loo xamante ne fa mu ko jëlee fu wér la, te fa mu ko yóbbu fu wér la. Ndax fu mu toll nii ndog yi bu ko sëñ Amdi Khady yóbbu woon ba noppi, sëñ bi ne ko dama sotti ko ca pax ya, pax yaay fees dong, bu subaa mu toggaat yóbbulaat ko rek. Ndax moom fa mu koy jëmee yitteelu ko, waaye moom na ko jox sëñ bi rek, la ko sëñ bi rek bu ko noppee nag loolee moom du lu muy yitteel.
Waaye nda jëfee ndigal li rek. Kon loolee moo war tey ji mbokku taalibe yi kenn ku nekk ànd ci moom, waaye njaboot gi jiitu yi nag Sëriñ Amdi Khady Fall, boo xoolee njaboot gi ñooy taxawu liggéey bi. Boo duggee ci biir nii fànn bu ci nekk koo fa gis mu taxaw rek ci njaboot Sëriñ Amdi Khady Fall la bokk. Taalibe yi soog a fekk si ko ci liggéey boobee, waaye lu liggéey bi gën a rëy gën a bëri bëri nag doo ci gis Sëriñ Amdi Khady Fall ci wax ji, déedéet, jëf ji rëy rek, waaye wax ji néew lool lool lool, nga xamante ne bu waxee ren balaa waxaa sax mën nañ ne ay at at lay doon. Kon loolee nag kenn ko war taa jàngat bu baax ne foofee mu nekk nag la kenn ku nekk war a mën a góorgóorlu waat bu baax, rawatina nag ndaw ñi nga xam ne dañu sóobu nag jëm ci Maam Cheikh Fall Lamp Baabul Mouridina, ndax ka dafa ne Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko doom jant bi fenk nu muy def? Mu ne ko Fall day xonk. Mu ne ko Yaaram Mbay, doom jant bi tëri nu muy def? Mu ne ko Fall day xonk. Mu ne ko Yaaram Mbay mooy man. Yaaram Mbay mu ne ko Fall, mu ne ko sama yoon wi ku ci ngoroowul njaaloo ci doom ngërëmal Sëñ Bamba. Yaaram Mbay mu ne ko Fall, mu ne ko xam nga ngoroo mooy lan? Mu ne ko Fall xanaa nga xamal ni ko. Mu ne ko mooy doon Baay Fall. Xam nga nag nga njaaloo ci mooy lan? Mu ne ko Fall nga xamal, mu ne ko mooy nga doon doon lu Baay Fall. Kon yoon bi ñaari rek moo fi nekk, mooy doon Baay Fall ak doon doon lu Baay Fall. Kon yaakaar naa ne loolu képp ku nekk ci yoonu murit yaa ngi cee royloo ci Maam Cheikh Fall Baabul Mouridina. Kon dafa mel ni moo doon laaj bi, ñu ngi tubaat baax ci kàddu yi kon.
Jërëjëf Serigne Baye Modou, li mën li Serigne Modou Moustapha defoon ak Serigne Modou Moustapha Mbacke rek ba tubaab ba ne bu raay ba ñëwut jumaa ji du taxaw. Keroog Serigne Modou Moustapha taxawee na raay ba bu baax a baax a baax Serigne Modou Moustapha Fall. Kon ba tey rek mu egsi ci sëti Serigne Touba yi, waaye mu egsi ci sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mountakha nga ci Touba, Serigne Amdi di togg fii ay ndab di ko yóbbu, te macha Allah gindi ku ne gis na taxawaay bi mu ko taxawee. Kon Serigne bi dañuy kon dagg jataay bi incha Allah ba suba, di waxaat na tamit yéen a ngi ci seen de télé boobu ñu naan Mbectemi TV, di wax na nag mbokki internet yëpp Mbectemi TV mu ngi liy bégal Baye Fall yeeg Yaay Fall yi, ku mel ni Serigne Baye Modou. Kon Serigne Baye Modou, ma jox la nga tënk tàggu mbokki téléspectateur, ñu jox leen nag dig daje ba suba ak jàmm incha Allah ci toggu meeg ci nan lañ koy yekkeek nan lañ koy yóbboo ci Sëñ Mountakha Ila Touba.
Ak sa soxna May ci loolu noonu. Kon mbokku taalibe yi nga xam ne yéen topp Mbectemi TV, suba incha Allah rabbi indi ci wàllum togg bee bernde yi ba noppi nag wax leen maanaam togg yooyee lu ko waral ak nam taxawee ak fam taamal ba ci fii nii, ndax da ci kàddu gi nee naa la ndigal la ci biir ndigal la. Suba incha Allah rabbi suñu borom may ñu àgg ca jàmm salaam, dinañ leeral mbokku internet Mbectemi TV lépp li tax ñu ne togg yi Sëriñ Amdi Khady Fall yi di def di ko àjjuma jot, ndigal la ci biir ndigal la, fam bàyyeekoo fam toll ba ko fa Sëriñ Amdi Khady Fall andi fii nii, nga xamante ne ku yokku da ngaa wàññi, waaye si ku ko déglu ku ne di nga xam Sëriñ Amdi Khady Fall moom yokku na waaye wàññiwul incha Allah rabbi. Kon ku ko bëgg a xam rek na ngi topp suba incha Allah rabbi ci liggéey bi. Kon soxna May daa mel ni foofee la ñu daane kaddu yi, di joxaat dox dajee mbokku Mbectemi TV suba incha Allah rabbi ci àjjuma ji, incha Allah bu baax a baax ci kaddu yi, jaajëf.
Waaw, du Serigne Touba moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw, waxuma laa nag yoonu Baye Fall di avancé rek di jëm ca kanam. Kon suba dig daje incha Allah, waaye di ziyaaraale mbokki taalibe yi nga xamee ne ñoo ñuy taxaw di ñu bégee, di wax ne ba suba ak jàmm incha Allah ci beneen amaan fi amaanillahi incha Allah. Jaraw rakkee Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.